Acca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax nag, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp saa su nekk, ku ma ci dal fas yéene ñu waxtaan ci xam-xam. Waaye tey nag dinañ yaatal ci xam-xam, waaye dinañ ñëw ci actualité ni ma koy waxee, mu di xew-xewu jamono. Ki may dalal tey, jëmm ji, yaakaar naa tey mooy suñu njël benn émission ci biir site bi, mu di Cheikh Baye Niass Gaynde Saloum. Tey nag dinañ yaatal ci lu bëree bëree bëri. Sëñ Cheikh, damay bàyyi nga ne mbokk askan wi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi ali azim. Ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu kilifa diine yi, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal leen fi. Xalifa seen roor yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na sama borom kattanal leen, dooleel leen te yàggal leen ci réew mi. Di ñaan Yàlla, Yàlla def ci réew mi jàmm bi jaay Rasulullah. Di nuyu waa 221 yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan foo mën a nekk rek, ñu ngi lay nuyu, di la baalu àq, di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek Yàlla na nekk luy jëriñ, waaye lépp luñ ci juum rek Yàlla na ngeen ñu ko jéggal, ñu xam ne ay doomu aadama lañ matul. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Baye Niass Gaynde Saloum, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen yooyu set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ci kontaan bu baax. Aca, tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam, ni ma koy def ak say naataango yëpp, ku ma ci dal rek ñu waxtaan ci xam-xam. Waaye tey dinañ waxtaan ci lu toll ci 10 poñ. Lii dama koy xaaj yóbbu ko ci ñaan, waaye lii dama koy yóbbuwaat ci paj bi nga xam ne yaa ngi ci yëngatu ba ñu bëri di koy rafetlu. Xew-xew jamono, su ma ko waxee du lenn, mu di actualité match retour bi dox ci diggante Égypte ak Sénégal. Foofu bëgg nañoo xam ndax Sénégal dina qualifié wala du qualifié, score bi it bëgg nañ koo xam. Dinañ ci yaatal ci kanam, topp leen vidéo bi incha Allah. Acca, daam fu ma namoon tey pour ñu tàmbalee fa. Cheikh Baye Niass, bëgg nañoo xam kan mooy Cheikh Baye Niass, bëgg nañoo xam foo soqee ko, foo bokk, fan nga jànge ak lan moo la poussé ba nga dugg ci ñaan.
Waaw, boo ma laajee dinaa la wax ne la jaamu Yàlla bu xeebu moo toog nekk jullit. Yàlla wërsëgal ma bi ma boolee ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wërsëg la Yàlla koy sédd. Yàlla boole ma ma bokk ci askanu Ñaseen, ki nekk suñ maam ju mag ji di Alaaji Abdoulaye Ñas radiyallahu anhu, mu nekk suñ maam. Yàlla wërsëgal ñu, ñu juddoo fa ñuy wax lew na Ñaseen, fa lañ juddoo, ñu jàng foofa daara, jóge koo fa dem Murtani jàngi, jàng fa ay yenn téere ya nga xam ne Yàlla wërsëgal nañu ko ci xam-xam. Ñu daal di dellusiwaat ci réew mi, jël li nga xam ne moom la fi suñ maam yi bàyyi ak suñu baay yi bàyyi. Foog naa boo ma waxee ne ma ndax damaa xëy rek dugg ci faj wala damaa xëy rek dugg ci ñaan, ah, Olof day wax mu ne picc bu màggee ci tàgg bu naawut jaaxli bokkam. Olof Njaay moo wax loolu. Kon boo juddoo fekk sa maam yi ñu xam leen ci jàng ak jàngale ak liggéey ak jaamu Yàlla, ndax lii rek nekkul suñ métier. Waaw, kon ci famille boobu lañ bokk, di jëflanteeg ay doomi aadama yoo xam ne ci wàllum ñaan ñu xeeb ci lool, waaye nag di ci dimbalanteeg ñoom te Yàlla rek tax ba Yàlla tey poussé ñu ñoom ci seen jëmmi bopp soppi yooyu noonu ak am di jàmm yooyu sopp laaj ñu nañu da ngeen a war a génn wax. Moo tax tey ñu war a génn tey wax ak jaamu Yàlla yi. Dañuy ñaan Yàlla teg ko nag ci Alquran ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amut leneen luñ ci boole lu dul loolu. Kooku daal moom moo nekk Cheikh Baye, jaamu Yàlla bu xeebu, incha Allahu rabbi.
Kon leer na, ñu wëyal ñëw ci laaj yi ñu fas yéene di laaj ngay tontu, waaye ñi nga xam ne ñu ngi taatan, ñuy ñaan rek Yàlla def ci tawféex ba ñu gis ci seen bopp. Aja, yéen ñi ko doon laaj, indi nañ ko, dalal ko. Tey fi may tàmbalee mu di mbiram cat, ni ko Wolof Njaay di waxee, sureet semmal wala mu tomb la ba ci sa biir bàmmeel. Ku tardé jëm di toll nag, soo waxee mu ne ku tardé moo la tardeel. Lan la ci Cheikh Baye man?
Waaw, cat de dama ci wax lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Mu ne xeetam tey suñ ko xaajee ñetti xaaj, ñaareeli xaaj bi yëpp wala benn xaaj bi cata leen rey, cata leen dugal ci biir bàmmeel. Lu tax ma la ciy wax loolu, man daf ma dal. Dama nekk Ndar ci côté ndox ma, am lu ma fa doon liggéey ci lenn ci tur Yàlla pour di ko tarbiya. Ma ñu defal ma fa lekk loo xam ne lu ma waroon a lekk la, am ku ko jël filmer ko ci soppe yi toogoon foofu, mu dugal ko ci loolu ñuy wax sanaab. Te lekk nañ ko ba pare sax mu soog koo dugal. Waaye jour boobu laa xam ne cat ci baaxut. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na cat mën na laa jàpp, yéegal la ba ci kaw montagne, daane la te doo xam lu daan fekk cat moo la ko daane. Mag ñi ñëpp dañ koo ragaloon. Soo demee suñ waa kër maam borom Touba, Serigne Touba am na ci ay xasida yoo xam ne dugal na ci lenn ci aaya yoo xam ne ci wàllum cat lay dox, lu ci mel ni wen yëkkaadu lesina kafaru.
Suñ maam Alaaji Abdoulaye Niass nee nañ sax, nettali nañ taarix ne bi muy génn àdduna sax cat moo ko rey. Bokk na si jóg ndax da koo ragaloon, da doon wax moo ne man sama njaboot tiituma ci ñoom, muy ci wàllu gàllaaj, muy ci wàllu xeex, tiituma ci ñoom, waaye lu ma tiit ci ñoom mooy wàllu cat. Kon ñoom dañoo ragaloon cat. Am na ci koo xam ne toog ak naag saxaaba yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, am ko romb, ñu tudd ko daal, ma ne daal Muhammad mi daal ku baax la. Yonent bi ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma taflil, ma tafli, tafli deret ci làmmiñu rek. Cat doy na waar, genn doy waar ba nga xam ne surtout nag damay laaye biir sama mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, lu ci mel ni ci Snap bi, li ci mel ni ci YouTube ak TikTok bi, nañuy bàyyi di dugal yenn statut yoo xam ne dañ koy dugal suba teel. Sëriñ bi, li gën a garaaw, ki xëy suba teel lekkut naanut, nga dugal statut rek, bu yeewoo li muy njëkk a def, xam nga bu njëkk bu ñu yeewaan lu ñuy njëkk xalaat rek jàpp julli, waaye léegi ku ne day jël sa téléphone teg ko ci sa ron tànk wala sa ron bopp, boo yeewoo li ngay njëkk a def rek mooy jël sa téléphone xool. Léegi ki nga xam ne dafa xiif ci ay nelaw, yeewu lekkut, gis nga dugal dara rek mu ne ah sëñ Cheikh de yërëm bi rafet na, te waxut macha allah, kon ku xamal ne catu na ndax ku xiif la. Am na benn aaya bu ñuy wax ci alquran, tudd naa ko léegi, mooy win yekkaadu lesina kafaru. Loolu li ko tax a wàcc dafa am ci jamono jaahiliya, mooy jamono ji nga xam ne booba bi maanaam dafa am ñoo xam ne dañoo saay-saayoon, suñ la bëggee yàq dañuy toog ñetti fan yoo xam ne duñ lekk duñ naan, xiifal. Léegi ci ñetteeli fan bi ci la ñuy ñëw jege la, sa yére bi dafa rafet, sa oto bi, sa bitig bi, sa nangam, sa nangam, sa nangam, di la tudd ak xiif giñ xiif. Mu ne buñ ci tegee ñetti fan rek nga daal di tuskare. Moo tax Yàlla yonent bi wax ne aaya jooju képp ku ko jël bind ñett naan wala nga bind ñett sangu wala nga bind ñett raayo rek, Yàlla dina la musal ci cat, ndax cat ni mu garaawee. Am na nag luñ ci tënk, am na ci loo xam ne nag Yàlla dimbali nañ ci, may nañ ci wërsëg. Ñetti fan buñ ci jëflante yow, cat boobu daf lay sori, te boobaa kenn dootu la mën a catu incha allahu rabbi.
Jërëjëf Cheikh Baye Niass Gaynde Saloum, am na solo ci ponk bi nga xam ne moom lañ tàmbalee di ci yaatal ci lépp lu bokk ci diggante ñaan ak paj. Aca dama ñëw ci seet, mënoon naa cee tàmbali sax waaye yàqu ci dara, ndax niñ ko saa su nekk ci buntu bi la ñuy jaar, ndax seet moom foog naa ñu bëri yomb ñoo ñaan lu te seetaluñ leen ba pare. Ñu ñëw ci ni ngay seete donte dafa yaatu.
Waaw, seet de xam nga li ci jiitu moom li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ndax ñun lépp lu ñuy wax rek comme li ma wax rek, sunna moo ñu tënk ak alquran. Ñun suñ mbir yëpp ci sunna la, ci alquran, ndax moom lañ fekk suñ maam yi def. Seet nag man bi ma ciy def mooy listixaar, te gëm naa sama borom genn gëm goo xam ne jaamu naa ko genn jaamu goo xam ne ba may na ma loo xam ne bu la neexee boo ma ooyee téléphone jarul nga may wax sa tur ak sa turu yaay, man ma wax li ma xam ne moom laa gis ci yow. Xam nga lu tax ma wax loolu? Xam naa su ma ko waxee dana jaaxal ñu bari, dañ ne waa kii moom lii mu wax nii moom kese ko mujj moo ko njëkk a wax de.
Waral foo ko wéer?
Fu ma ko wéer mooy tey par exemple am na koo xam ne bu la soxla woon ci mbiram zahiri nii day localiser sa numéro wala mu localiser fi nga nekk ci téléphone bi, xam ne Mouhamed mu ngi Kër Massar, mu ngi ci place sàngam, te danañ topp localiser bi ba xam fi nga nekk, ñëw ne waajaa ngi fii. Buñ jëlee sa téléphone sax buñ ko localiser dañ leen war ba waa fekkee zahir moo def noonu. Waa ki nga xam ne nag dafa am baatin déggoog suñu borom subhaanahu wa taala, te Yàlla heure boo jubee ak moom di ko jaamu, heure ni nga koy gën a jaamoo rek di ko gën a jege, te ni nga koy gën a jege rek ci la lay xamal ci xam-xam bi mu xam, ci la lay may ci basira gi nga xam ne moom Yàlla mooy bërëm bët bu mag bi, ci lay gisee, di la may tamit ci dégg-déggam. Kon gannaaw nitu tubaab yi, doomi aadama yi ñoo mën a defar loolu, ngay localiser xam nit ki fu mu dem. Waaye yow mi nga xam ne da ngaa saxoo kurus, saxoo jaamu Yàlla, kon man foofu laa ko teg, ndax dama ci newul lu ma xëy xëy rek def ko, dama koo tarbiya. Li ñuy wax ndonga tarbiya, xam nga am na ndonga alquran, am ko xam ne dañ ko yóbbu ci daara ji pour mu tarbiya, di tarbiya, di tarbiya, tarbiya ba sëriñam xeewi ko, def ci moom, ñaanal ko, def ci moom loolu. Man nag noonu laa demee jël benn tur ba nga xam ne dama ci xam ndigal, liggéey ko, liggéey ko, liggéey ko ba Yàlla may ma basira. Ci biir seet gi noonu am na loo xam ne Yàlla daf la koy jagleel muy xuddaam. Xuddaam loo xam ne la daal da nga koy liggéey, tarbiya ko ba mu nangul la. Oo ma téléphone ne ma yaa ngi fiy ñëw, wala mu xëy ne ma Mouhamed mu ngi fiy ñëw, moom xuddaam bi Mouhamed a ngi ñëw, nangam mooy soxlaam, bi muy ñëw dugg na oto sàngam, dugg na oto sàngam, bu ñëwee lii moo nekk soxlaam. Bu Mouhamed ñëwee rek ma ne ko sa soxla bi de lii ak lii la. Mouhamed ne waa sëñ bi ko wax sama soxla, fekk dama fanaanee jaamu Yàlla ba bët set, Yàlla xamal ma ne ma diwa ngi ñëw. Loolu nag Yàlla dimbal nañu ko, mu ngi fi. Ak waaye nag da bu ñëwul dañ koy liggéeyee, mooy ëpp ci li ñuy liggéey, waaye dañuy dem barkeloo ci sunna bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, muy listixaar. Loolu la ñuy ëpp di ko liggéey.
Ñaata nit ngay listixaaral par jour?
Waaw, listixaar bu ma koy def man xaw ma keneen, benn nit lay jël, ndax xel mënta jàpp ñaar. Am na nag ñoo xam ne dañuy jël junney nit.
Waaye mën nañ laa seetal nga xëy, mën nañ laa defal ramli wala defal la seetu comme ñu koy gars yi di waxee. Man aw ma ci xam-xam, dama ciy maandu. Buñ xëyee nag ne la defal naa la listixaar, lii laa gis. Waaye listixaar bi ma xam jëlee ko ci samay waajur xam ko mooy kenn nit ngay jël, te listixaar la la ca Yàlla barke jox moom ngay jël wax. Am na ci xam ne ci sortu Yaasin la nekk, listixaar la. Soratu Yaasin ngay jullee. Boo ñëwee ba ci aaya sangam nga taxaw fa bamtu dugal tuuru nit ki wax ko la nga koy wax, boo paree nga daal di tëdd. Dañ la kawee mu baasiratan ndax Yaasin mooy xolu alquran. Kon kenn nit laa koy jël, waaye nag comme journée bu ma nit ooyee wax ma soxlaam wala wax ma defal ko, dinaa ko defal li nga xam ne moom laa gis ci moom. Comme li ma la wax sànq, boo ma ooyee jarul nga may jox tur, jarul nga may jox sa tur yaay, ñu wax la li nga xam ne moo nekk ci yow incha allah.
Jërëjëf. Aca yéen ñi bëgg seet bu leer wala comme ni ma ko waxee listixaar, fexe leen ngeen jokkoo ak kii di Cheikh Baye Niass Gaynde Saloum, dina leen ci defal loo xam ne lu leer la, loo xam ne lu tawféex lay doon. Aca waaye jëm naa ci li nga xam ne sonal na nit ñi wala képp koo gis muy yooxu wala muy daanu ñu ne rab la. Rab ji boppam mooy lan ak yan gàllankoor la mën a indil lii di nit ki?
Waaw, rab de ñu bëri dañ koo ragal. Rab moo gën a garaaw sax yi ñeneen yi ñuy tudd ay liggéey ak ay nangam ak ay nangam. Dina la yàqal ci sa bërëbu liggéeykaay. Di nga gis nit toog di sempeeku rek kenn xamul lu koy def, fekk rab moo koy def. Di nga gis nit toog di wéet di mer te fekk rab moo koy def. Te rab nag amut ku Yàlla bind te xamut ak moom. Xanaa yonent bi rek moo ci mucc, ndax kooku moom bi mu juddoo lañ xar xolom bi raxas ko gindi lu mu saytaane bi nga xam ne moo nekk ci moom. Waaye rab nag dafa am lum laxasoo, dafa laxasoog seytaane. Laxasoo gim laxasoog seytaane nag moo tax muy sonal doomu aadama yi. Waaye ñun ku xam suñ maam, waxuñ ne suñ maam la rek, waaye dafa nekk suñ maam ba pare ñu toog di nelaw rek ne suñ maam da doon def lii day ñëw. Déedéet, lim nekk suñ maam di ko daan faj ci ay waxtu yu gaaw. Dem nañ nag ba xam ko loolu ba jariñu ci, waaye dañoo dem jël ko tarbiyu ci nag ba tey suñ jonn Yàlla tey ni fuñ ko mën a jàngee ji rek ci lu mel noonu rek ñu jàng ci ko. Ndax ba léegi wéeraguñ suñu alliwo bi ba léegi wéeraguñ ko, ñu ngi ko téye, ñu ñuy dalal di ñuy jox dar suñuy jàng. Waaye rab moom nekk na lu garaaw li nga xam ne tey jëkkër rab da koy def. Ba attaa nga dem tukki sax nekk ci réew ma, say mbir yi di yàqu, nga nekk ci ay jafe-jafe, rab da koy def. Waaye ñun ku ñu Yàlla wërsëgal boole ñoo yow, liñ ci xam ci li ko mën a gindi danañ la ko wax. Bu dee ay tegtal la ñu ne defal la tegtal jox la nga dem jëfandikoo, te boo ko jëfandikoo incha allah juróom-ñaari fan Yàlla dana def loolu, dana bàyyi ci yow.
Ñu njëkkanteeg waxtu wi dox wéyal jàll ci yeneen ponk ci mbiram noob laay ñëw yaatal ci, ndax da nga gis ci diggante yu bëri rawatina ci famille yi sax dañuy xaw a féewaloo. Noob lan nga leen ci mën a baaxee?
Waaw, li ma leen ci mën a baaxee daal, ki nga xam ne daal ñëw na pour ñu defal ko ko, bu dee caaxaan la moom toogal, jarul nga may oo téléphone. Waaye bu dee da ngaa bëgg sa famille doon benn, ñu liggéey la loo xam ne mag ñi dañ ko daan liggéey ci kër yi. Gis nga kër mag ñi musta tas bi ñu fay nekk, ñaata soxnaa doon nekk ci kër mag ñi. Soo duggee suñ Saalum gëlee, ñaata mag, ñaata kër nga gis ñoo xam ne ñëpp wujj yeeg ñëpp a nga fa. Lu waral loolu? La ñuy def danañ koy def, bind ko ca àlli wa raxas ko, ñëw ca cin la ñuy toggee daal di ko fay dugal. Yow mi koy togg doo ko fekkee, keneen keneen di ko fekk, ñu daal di ko fay def. Buñ ko yàkkee taj ko, ñëpp lekk ko, daal di ñëpp doon benn. Nga gis ñoom ñëpp ñu doon benn. Waaye léegi nag loolu bi mu demee bi nga xam ne dem na ba raaf amatul, moo waral indi yenn coow yi ci famille. Bu dee nag dafa am ku la Yàlla boole mu nekk sa jabar, ndax mag ñi dañuy wax ñu ne sa kër da nga koy ñàkk, ñagal sa kër. Soxna sax da boo ko amee da nga ciy ñaanlu Yàlla. Ndax tey par exemple da ngay takk soxna fii yóbbu ko bitim réew, mu àgg xëy rek jàmm la. Loolu moom bu dee sëy la moom te tey bi tasagul moom danañ ko wooj boole leen ba nga xam ne moo dàq mburoog soow, te lu dàq mburoog soow moom xam naa amatul. Kon loolu dañ koy def. Waaye nag kantaan nag nga ñëw naan ñu jàppal ma xale bu jigéen bi sama nangam la, ba pare ñu jàppal la ko pare nga di ko mbugal, loolu moom duñ ko liggéey ci wàllum nopp. Am na ci nag loo xam ne nag secret la, dañ koy nëbbu côté la, bàyyi ko képp koo xam ne ñëw na nag boo ñëwee ci la ñu jëflanteeg yow. Waaye li lañ mën a wax ci wax wàllum nopp.
Kon acca yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen nopp bu wër rek, bàyyi naa ne nag kii di Cheikh Baye Niass Gaynde Saloum, ku ko ci woo rek dina jëflanteeg yow. Acca waaye jëm naa ci mbiram papier mu di këyit, doon na loo xam ne su doon leneen xam naa li ma ci woon daa xaw ma daa naqaree ñaan, xaw ma ñenn ñi dañoo dajeeku teg ko man, waaye ñu ngi jàmbat këyit de ci réew meek bitim réew, mbirum passeport, visa, concours.
Waaw, loolu jafewut. Xam nga lu tax jafewut? Yàlla dara tawu ko. Ki ngay dajantee kañ nga jox ko sa xaalis, guddi jot mu dem tëdd di nelaw. Waaye boo ko joxee sa xaalis, bu guddi jotee nan la war a def? Tee kurusam di ñaan. Yàlla musoo koo ñaan mu ne la maa bañ. Yow mii de su ma ñëwoon ñaan la ta nga am, yaa naan ma sëñ bi aw ma. Yow doomi aadama gi yaay bañ, waaye Yàlla moom boo ko ñaanee mu may la.
Liñ ci yor ci yoon nag kenn xamul, am na ci ñoo xam ne xam naa buñ ko seetaanee danañ xam li may wax. Ñu ngi ciy jëflante ñoom te gis nañ ci résultat yu leer nañ nañ. Tey ci suba rek la mujj ku ma ci oo te benn dërëm joxuma ko te bagaasam dem na te mu ngi ciy. Billaahi wallahi wa taalaahi, amut lenn lu ma ci ragal a wax. Jafewut, waaye ci kaw nag balaa ñu lay xool lu waral sa kayit yi tag wala sa kii bi tag, yow sa jëm bopp yaa xoolaat sa bopp. Sobe dina tax nga ñàkk kayit, sobe dina tax doo mën a am liggéey, sobe dina mën a tax tukki bi ngay waaj pour tukki du antu ci sobe googu noonu. Fekkee sobe gi nag dañ na ci yow, fekkee sobe gi dañ na ci yow, billaahi wallahi wa taala, bu la neexee sax jarul ngay ñëw, demal nga xool, nga laabal sa xol bi, sax ci jaamu Yàlla. Boo ko defee rek Yàlla dimbale la ci wàllum këyit. Loolu moom amul sax ma dem ma ñëw. Loolu moom mu ngi mel ni nga dem ci ndaali rek tànq ndox naan, noonu la mel ci ñun. Ndax loolu la Yàlla ñu ko wërsëgal. Nekkuma nag ne dama nekk dama toog place Yàlla daal, waaye xam naa ne man am na lu ma ci Yàlla may la nga xam ne ñi ma ci jëflante ak ñëpp gis nañ loolu, incha allahu rabbi.
Dégg ngeen suñu mbokk yi nekk ci réew mi ak suñu mbokki muudu muudu yi ñu ci sonal saa su nekk pour ñaan lu ci affaire bi mel na ni ndox ci moom. Kon fexe leen ngeen jëflanteeg moom. Loo gis nag da ngay dem ca ba muy tàng wala nga jaayante bu baax a baax, ni ma ko saa su nekk mën nga cee gis sa tawféex. Acca, damay dem ci kaso, mu di mbiram prison. Li ci ëpp nag da ngay gis kuñ ci tooñ fara yóbbu la ndax ëpp la ginnaaw wala loxo bu gudd niñ koy waxee, ak mbiram fay coow.
Waaw, loolu de ku ñu ci Yàlla booleel moom, bu soobee Yàlla, buñ la tooñee, buñ la tëjoon ba damm caabi ji sànni ko, danañ la lokkati ci biir kaso gi génnee la.
Nga ne ma?
Suñ la tooñee, suñ fekk dañ laa tooñ laa wax, ñu tooñ la, tëj la, jël caabi ji damm ko sànni ko ginnaaw géej, ñu génnee la ci kaso indi la. Ndax lépp nekkul ci dara lu may ci Alxuraan ak ragal Yàlla ak toog jaamu Yàlla. Ñi war a wax dañoo wax, dañoo waxut. Sëñ Cheikh Tidiane Sy day wax mu ne nit ki bu ko li jaralee ba mu def ci alalam pour mu yàqu, yow na la jaral junne ba nga def ci pour mu jag. Doon doomi sëriñ wala doon sëtu sëriñ taxul nga nekk sëriñ. Sa xam nga loolu? Xëy rek ne maay sëriñ laa taxul nga nekk sëriñ. Chaque jour nga gis ci ay gàcc. Am na ci ñoo xam ne buñ mënoon a yuux, boo leen dem seen yéen a ngi yore seen téléphone, seen i caméra, génn leen, wàcc leen ci mbedd bi ngeen interdit nit ñi. Da nga gis ku ne la man liñ ma lekkal kenn xamul nuñ toll, liñ ma defal kenn xamul nuñ toll, liñ ma defal kenn xamul nuñ toll. Kon nañ ragal Yàlla ci li ñuy def. Gis nga, ñaan Yàlla li ci jiitu sëriñ bi mooy nga ragal Yàlla. Yow nga toog, Yàlla may la nga xëy di recevoir, di recevoir bu subaar jot, mënoo arrêté dem jaamu ji Yàlla, naan damay xaar timis bi ñëw ma maasee ko. Xam naa côté boobu danañ ci dugg ci gars yi may wax, xam nañ seen bopp. Waaye wàllum kaso moom ak wàllum fay coow moom, man de du ma ànd ak kuy daanu, ndax man fa ma wéer sama ginnaaw gi xam naa ko. Moo tax nag ku wéeru ci man xam naa ne du ma ànd ak kuy daanu. Te billaahi wallahi wa taalaahi ndaw laa de, waaye tamit ku ne ma jàkk di nga xam kii lan moo nekk ci moom. Xam nga arab bi daf ne bët du fen. Xaw ma bopp xam na lu bët, bët xam na lu bopp attan. Du xam nga bët du yenu, waaye xam na lu bopp attan. Kon bu ne la jàkk rek dina xam kii lan moo nekk ci moom. Waaye wax neex na ay, waaye ay dëgg mën ngaa jëf. Ku sàcc tama fañ koy tëggee moo jafe. Moo tax ñu bëree ngi sàcc tama di wax de, waaye duñ ko tëggee mukk. Boo génnee tey wax, bu subaa nga sensé numéro génnaat fële. Waneel sa bopp. Dakar gii nekkuma fi de. Ku ma soxla danga may fekk Saalum sama kër, nga ñëw fa xam man ci li ma nekk lan la. Wàllum kaso moom ak wàllum fayam coow, Alaaji, na coow li rëy ba Macky Sall ak keneen ak keneen du ko, boo ñëwee ñu fay ko comme ni nga am ni safara pompier ni muy fayee safara ba mu jeex tàkk, ñu fay ko noonu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Loolu leer na sëñ bi. Acca, ñu jàll ci beneen ponk. Laaj bi may laaj nag mën naa ne jigéen ñi la gën a yitteel, mais góor ñi du ñu bàyyi mu sedd de, di ngeen am wujju de soobee Yàlla. Ñi bañ a wujjee tax may wax nag. Acca, ñi nga xam ne dañoo bañ a am wujj.
Waaw, xam nga wujj moom neexut. Man mii, yow mii, yéen ñi sax bëggoo leen wujj. Ndax tey ñaati site bi ngeen fiy nekk, am na yeneen site yoo xam ne newuñ fi woon, waaye bi ngeen ñëwee rek ci la fiiraange gi commencé, ci la fiiraange gi commencé ci seen yi ngeen di def rek. Waaye wàllum wujj moom, bu soobee Yàlla yonti bi moom, suñ mbokk jigéen ñi moom, ah, kuñ ci jëflanteeg de sa jëkkër moom dootu takk wujju. Waaye nag billaahi wallaahi wa taalaay, wujj moom loolu moom na sa xel dal. Wàllum wujj ndax non, lu am la te tënk jógewul lu may ci Alxuraan, te mag ñi ñoo ko tëgg génnee ko teg ko. Moom kañ buñ la ko liggéeyee ba jox la fi nga koy def, bu soobee Yàlla yonent bi moom, waa ji du xalaat keneen. Heure bu la gisee rek day gis ay li muy gis ci yow rek mooy ne yow rek yaa fi ne te yow yaa fi musa ne. Wujj dafa neexut. Xam nga lu tax ma ne la wujj neexut? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Isa xam nga ne ay jabaram fiire nañ ko ba tasal ko sëy. Am na jabaram joo xam ne biñ ko ko mayee, yeneen jabar yi ñoo ne ñun nag fi mu ne nii nañ fexe suñu waa ji daal mu ba mu bañ a takkati. Ñu ne ko jox ñu sa jabar ju ndaw ji ñu lett ko. Biñ ko lettee mooy leen sama borom kër li mu gën a bëgg. Ñu ne ko bu la jegee rek nee ko Yàlla na la Yàlla musal ci yow. Kooku bi mu ñëwee rek mu wax yonent bi la, yonent bi ne ko muslu nga ci koo xam ne seytaane sax da koy daw, yow moom fase naa la. Kooku ba ni muy dundee dañ koo ber. Kon nga gis ne saxab jabaru yonent yi sax dañoo fiiroon ci yonent yi takk takk bi mu doon takk te Yàlla ko ko digal. Kon jigéen force mu am fiiraange. Waaye fekkee nag da ngay takk jabar pour mu ñëw tas sa kër nag moom, ah loolu nag moom dañ ci taxaw xar ci suñu tànk tubéy incha allah.
Ñu njëkkanteeg waxtu wi ndax li ñuy deseeti bëriwut. Dama ñëw ci ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ndax doonut loo xam ne gënal na leen, ñaanlu nañ fu nekk, mu di ñi nga xam ne dañuy tux, ñii di naan sàngara, ñii di njaaloo.
Waaw, loolu moom kuñ ci jëflanteeg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam moom amul 3 fan de, benn fan boobu buñ la ko joxee, bu dee toxkatab cigarette nga liñ ko def danañ ko def ci cigarette booba ngay tàggoog moom. Bu dee da ngay jël sàngara tamit booba ngay tàggoog moom. Bu dee da ngay sàcc tamit kazalik, wala nga am sa doom joo xam ne sax daf laa tax, bu soobee Yàlla yonent bi loolu moom day tàggoog moom. Te lépp mu ngi ci alquran rek, maa farixnaa fi kitaab min shay'un. Kon loolu rek fa lañ ko sukkandiku te am nañ ci lu wér te gëstu nañ ko, gëstuti ko, segg ko, seggati ko, te incha allahu rabbi képp kuñ ci jëflante rek Yàlla dana def loolu dana dañ ci yow incha allahu rabbi. Ci
Xëccoo looñ ci mën a wax xëccoo?
Waaw, xëccoo moom bu dee ngay xëccoo maire wala ngay xëccoo député wala ngay xëccoo lu ne, loolu moom bu yàggul dara ci kii yu ñu génn rek gis nañ ci loo xam ne am na ci ñoo xam ne sant nañ ci Yàlla, ñu ngi dëgmal élection député yi, foog naa su ma juumut am na ci ñoo xam ne ñu ngi nekk ak ñoom ci yoon. Bu soobee Yàlla ak xëccoo lu mu mën a doon moom, bu dee lu baax la rek, lu baax la rek pour place jugoo pour lor ci kenn ñu samp la ci. Waaye kantaan nag da nga cey jug pour lor ci keneen, ah na la leer na yow doo am. Wàllum xëccoo place, xëccoo député, xëccoo ministre, xëccoo leneen ak leneen ñu ngi koy def. Di ñaanal tamit du xam naa bokkul sax ci kii bi, waaye ministre Abdoulaye Diop Sarr suma xarit la, nit ku baax la, maa ngi koy ñaanal ci buntu nag ki nga xam ne moo tax ma xam ko muy Maysa Diop, ndax tey ñu ngi koy ñaanal daal, ñu ngi ci ginnaawam te duñ ko bàyyi ilaa yawmi diin incha allah.
Jërëjëf Cheikh Baye Niass Gaynde Saloum, am na solo loolu la ñu amoon comme programme ni ma ko waxoon sama intro, foofu la ñuy jeexale, mu di actualité xew-xew jamono du dara, mu di retour match bi dox ci diggante Sénégal Égypte. Li des ci simili bëreetut, ay waxtu yu néew moo des, gars yi tàmbali seen match bi. Sénégal dina qualifié wala du qualifié? Score bi bëggoon nañoo xam ñaata lay doon, ndax doon na la soxal nit ñi fi mu ne nii xel yi daluñ.
Waaw, li ma ci waxoon ci final bi rek laay wax. Am na ku ma ci laaj, bi ma waxee dama ne ko am naa njort bu rafet ci Yàlla ne danañ gañe. Kon nag bii nag moom li may wax mooy am naa njort bu rafet ci Yàlla ne Sénégal dana qualifié. Am naa ci njort bu rafet ci Yàlla lool te gëm naa ko lool te maa ngi ciy ñaan Yàlla, ndax bu ma ci jógee koo léegi am na loo xam ne danaa ko ci def feek match bi jeexul, ndax match final bii noonu lañ ko toogee woon di ko def te yombul, lu simple la.
Kon daal xale yi mën nañoo daal Sénégal dina gagné.
Incha allahu rabbi ñu ngi koy ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, newul dañoo wanuñu ci luñ gisul de, dañoo am njort bu rafet ndax suñ équipe la te ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gañe, ndax gañe lañ bëgg. Te wallahi alazim maa ngi am njort bu rafet ci Yàlla ne Sénégal dina gañe, te incha allah képp ku ci mën a jàpp nga ci jàpp, nañ tëppoo xol yi doon benn. Xam nga match bi passé lu ko yàq?
Lu ko yàq?
Ay nit a ko yàq. Boo seetloo bii bi ñu dugal Sénégal daf lay leer na lii du bii. Nañ bàyyi li ñuy def te maa ngi leen di artu nag sëriñ si nga xam ne ñi ñu tuddee ay sëriñ dañ fee nekk di xuloo, di xeex, di ŋaayoo, di xaccoo. Maa ngi leen di artu ne nañ toog balaa ñi ñuy jug fu du seen dikk, muy sëriñu TikTok yeeg sëriñu bës yeeg sëriñu nangam yeeg, te ñu bàyyi diw gi, bàyyi xeesal gi, tey jaamu Yàlla. Leer boo ko bëggee da nga koy liggéey, te ñu bàyyi naxe bi, nañ bàyyi naxe bi.
Foofu la ñuy tëjee, mais match bi duñ doon kii ñaari bii mën nañ ko am wala ñett score bi.
Mën nañoo am lu ëpp ñeent bi, Yàlla dara da koo të.
Match bii nii.
Mën nañoo am ñeent ba juróom, Yàlla dara tëwu ko.
Dañ koy séddoo.
Séddoo fan? Man li ma bëgg Sénégal dóor 4 te incha allah mooy sama yitte, te lépp lu ma mën a def dama koy def, te danaa ñaan, te danaa daggi xaatim, danaa def ay nangam, danaa suul ngir lan? Ngir renk rek Sénégal am ndam comme ne ma ko defee woon ca final ba. Barki Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif laa lay gëñal ne man li ma bëgg man Gaynde Saloum, man li ma bëgg man Sénégal dóor, ndax mooy sama ferte, mooy ferte képp koo xam ne rek doomi Sénégal nga. Te incha allahu rabbi maa ngi koy ñaan Yàlla, képp ku ma xam di ko seetaan ak foo mën a nekk, maa ngi laan la ñaan ci Yàlla, ndax xoolal xale yu ndaw yi, Man waxuma ñun mag ñi de, waaye man xale yu ndaw yi laay wax. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbaleel boppam. Lam ñu maye woon kattan ca final ba, mayaat ñu kattan, ñu dolliwaat ko te duñ dem match nul. Nañ ko dóor dóor yu métti fii ci biir réew mi te incha Allahu rabbi Yàlla dinañu.
Gisoo 2-0?
Ay Déggoo li ma la wax?
wala 3.
Yàlla boo koy ñaan doo ko ñaan lu ndaw. Man kat laa bëgg yu leer nañ, ñoom duñ Yàlla buñ sax dugal te incha Allah danañ tëj camp yi bu soobee Yàlla. Waaw, li may tàggatoo daal mooy di sant Yàlla bu baax, ñu tàppe xol yi doon benn, ñaanal suñ mbokk moodu moodu, Yàlla defal leen jàmm. Ñi nekk ci réew mi feebar, Yàlla yëkkati leen. Ñi nekk ci kaso yi, Yàlla génne leen, jox leen wërsëg boo xam ne dootuñ demati di agressé wala di sàcc wala di def nangam. Di nag wax ne lii ñaan dafa am, ñaan dafa am. Kon nañ ñaan Yàlla, ñi mën a ñaan nañ ñaan, ñi mënta Yàlla ñi mën a ñaan nañ toog, te nañ bàyyi alalu jëri, alalu jàmbur yi ñu jël di ko lekk. Tey yow mii ëllëg bëggoo te seen teg sama doom ak sa doom xamante, mu ne la diw mooy sama baay, nga yóotu sa doom ci néeg ne ko kaay, sa baay kat baayu diw ku mënoon nar la, ndax defoon na fi sàngam, defoon na fi sàngam, te lii ngeen di def nii du newul luy génn. Kon maa ngi ñaan Yàlla, képp koo xam ne Yàlla dénk nañ la, na nga ñaanal jaamu Yàlla yi. Képp koo xam ne nag mbiram nar naa nangu, Yàlla naa ko xam. Képp ku mbiram narta nangu, yoroo sama wërsëg, yoruma sa wërsëg. Bu ñëpp taxawoon ne yow doo am, te Yàlla taxaw ne da nga am, da nga am. Bu ñëpp taxawee ne tamit doo am tamit, te Yàlla wax ne doo am tamit, yow tamit doo am. Ñu ngi ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla président de la République, ndax moo fi nekk ci njiit, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba heure wàccam jot. Di jéggulu ñëpp, di baalu ñëpp, lépp lu ci jub ci Yàlla la, lépp lu ci dëng ci jàmbu xeeb bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.